Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñëwaat ci waxtaan yi ñuy waxtaanee ci ngoonu koor gu jot fii ci Dégg Diine, ci téere bi di Ixaathatul Lahfaan bu alimaam Ibnul Qayyim rahimahullah. Ci bunt bi muy wax ci nit ki naka la mën a def, mu ne fii ilaaji maradil qalbi bi sheytaan, muy feebar yi nga xamante ni ci xol lay nekk te seytaane di ko sabab, di nax nit ki ba yàqal ko li nga xamante ni mooy dundam, yàqal ko diineem. Mu ne loolu naka la ko nit ki mën a fexe ba aaru ci loolu, bu ko ci dara laale tamit mu réparé ko. Mu ne ndax ñu bari ci ñuy wax ci wàllu faj bakkan, mu ne li ñuy wax rek mooy ay bi bakkan ak sikki bakkan ci melokaan yu nekk ci bakkan bi. Mu ne ñu bari ci ñu bind taalif ci bunt bi, ci yooyu la ñuy gën a wax. Waaye nee na boo xoolee am na benn mbir boo xam ne benn sew-sew boo xam ne alxuraan ak sunna dañ koo jox yitte lool, te mooy seytaane ak pexe yi nga xam ne dina ko def ci di yàqal nit ki. Ndax Yàlla waxoon na ni bu ñuy muslu: qul audu bi rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min sharri lwaswasi alxannaas alladi yuwaswisu fi suduri nnaas, min aljinnati wannaas. Yàlla bi muy wax ñu muslu ci seytaane bi nga xamante ne bi mooy alwaswaasul xannaas, mooy ki nga xamante ni mooy ñëw di jël ay jax-jaxal, di làqatu, di ko def de manière discrète, mu koy souffler ci xelu jaam bi, ci xolu jaam bi. Jax-jaxal yooyu dem di nekk ay mbir yuy installé wu ci xol bi, di fa installé wu, di fa jël place pour yàq li nga xam ne mooy xolu jaam bi. Nga xam ne moom li mu bëgg mooy infecté li nga xam ne mooy xol bi, di jaar ci ay bunt yoo xam ne ci sàggante nit ki wala mbégteem boo xam ne indil na ko mu ñàkk a concentré wala mer bu mu mer ba mu mujj xëy na perte contrôle am. Yooyu la seytaane di jëfandikoo. Mooy li maanaa daal li ñu mën a wax mooy subconscient wu nit ki, yi nga xamante ni nit ki daanaka du ci bàyyi xel te ci moom la bokk. Seytaane yooyu lay utiliser, am lu mu fay placé. Mbir yooyu mu fay placé di dem di installé wu, di toog ci xel mi, di toog ci xol bi, mooy alwaswaas alxannaas. Da koy def de manière discrète. Saa bu sentir ni nit ki mi ngi ñëwaat ci boppam, commencé mu daal di rocceeku waat ndànk, bàyyi ko. Léegi fekk am na virus bu mu fa jot a bàyyi. Loolu kon Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci Quran, wax tamit seytaane li mu wax ci ne dina ko def pour détruire doomu adama yi fii ci kaw suuf. Donte terewul ne tudd na bakkan, tudd ay façon bakkanam, ndax wax na fii ne Yàlla wax na ci bakkan ne inna nafsa la amaaratum bi suu illa ma rahima rabbi. Yàlla tudd na bakkan boo xam ne dafay xirtal boroomam, di digal boroomam ñaawteef, di puus boroom ci ñaawteef. Bakkan mi nga xam ne bànneex la bëgg. Mu nekk ne xëy na ñetti xaaju bakkan yu bokkul la doomu aadama yi, kenn ku nekk ak bi nga xam ne ci melokaan yooyu moo gën a not ci moom.
Wala mu nekk ne bakkan moo am ñetti melokaan yooyu yépp. Léeg-léeg day nekk luy xirtal boroomam ci ñaawteef, comme beneen bakkan bi nga xamante ne bi mooy li mu wax ne wala uqsimu bi nafsil lawaama, li mu wax ci suratul qiyaama, bale mu wax ko ci suratu Yusuf. Mooy bakkan bi nga xamante ne dafay yedd boroomam. Yenn ci borom wax nañ ne da koy yedd, mooy bu fekkente ni nit ki dafa def yenn ñaawteef yi wala mu bëgg koo def, bakkan bi daf koy yedd, di ko delloo si waat pour mu bañ a def ñaawteef boobu. Loolu tamit ndax beneen bakkan à part la ci doomu aadama yi, am na ci ñoo xam ni melokaan boobu moo gën a not ci ñoom, wala ndax bakkanu doomu aadama ba léegi moom mooy jekki léeg-léeg am melokaan ci ne day digal nit ki ñaawteef, wala léeg-léeg melokaanu nekk ne nit ki buy def ñaawteef mu tere ko ko, di ko yedd ci li muy def. Beneen bakkan bi ci des mooy an nafsul mutmainna, mooy lim wax góor gi rahimahullah ci ne wanaha nafsa anil hawa bi Yàlla subhanahu wa taala wax, mooy bakkan bi nga xamante ni boroom góorgóorlu na ci dox digganteem ak li nga xam ne mooy ay bànneexam, mu dem ba ànd ak dal. Mun a ñetti bakkan yooyu ngay gis Alxuraan di ko faral di wax, waaye terewul nee na Alxuraan daf ñi moytandiku loolu bari pexe yi nga xamante ne bi moom mooy pexe seytaane. Pexe seytaane yi mu ne mu tudd ko ci bërëb yu bari, donte terewul ne bakkan naam ay ñaawteef mi ngi ca, ndax gis nga yonente bi alayhi salatu wasalaam bu daan wax lu ko amal solo ci kanamu nit ñi, bokk na ci lim daan ubbee ñaanam, daan na wax ne naudu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati amalina. Yow suñu borom, ñu ngi lay muslu ci ñaawteefu suñu bakkan, mbonteeg suñuy bakkan ak ñaawteefu suñuy jëf, ñu ngi lay muslu ci loolu. Daan na ko wax saa buy tàmbali waxam, daan wax loo xamante ne bi lu ko yitteel la. Loolu di wane ne kon fi'lan bakkan bi ay feebar mi ngi ci, ay ñaawteef mi ngi ci, waaye nee na tamit nit ki war na yittewoo bu baax a baax pexe yooyu nga xam ne ci la seytaane di jaar ba di yàq doomu aadama bi, ba di infecté xolu doomu aadama bi. Ci yooyu nag lay ñëw góor gi rahimahullah, ndax loolu daanaka mooy dëgg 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 contenu, mooy essentielu téere bi. Téere bi ci loolu la ko taalif, ndax boo waxee ne igaathatul lahfaan min makaayidi sheytaan, day mustu ci Yàlla, fexe ba Yàlla musal nit ki ci lan, ci li nga xamante ne bi mooy pexe yi seytaane yi. Makaayidu seytaan mooy pexe yi nga xam ne seytaan na ci jaar di ci fiir jaam ñi ba di leen yàq ak di leen sànk. Ci loolu la góor gi rahimahullah ñëwee ci beneen bunt boo xamante ni ci lay waxee ci makaayidu sheytaan allati yakiidu biha ibna aadam, allati yakiidu biha ibna aadam, mooy pexey seytaane yi nga xam ne ci la seytaane di naxee doomu aadama, fexe ba daal di koy sànk. Loolu mooy bunt bi di ñëw ci suñ beneen waxtaan insha Allah. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.